ودو صفاي بالذي دار ينسئ.
مرادي بربي قد بدا لي وأنسئ. ودور سمائي بالذي دار ينسئ. مرادي بربي قد بدا لي وأنسئ. ودور سمائي بالذي دار ينسئ. مرادي بربي قد بدا لي وأنسئ. إلى الذي يرضى خلافي لجنته. نبي الله جناني مقوى. نويت الجدال الملتقى البر مدة. وما لي له في البار اللي يجزئ. نبي رسول وهو عبد وسيد. وما لي له قلب الفجار يزلزل.
Di rafetlu seen taxawaay yéen itam laata may dem ci yenn kàddu. Di leen sant leen gërëm waa Mawaahibu Naafihu, seen kuréel gi am solo lool, seen taxawaay njëlbeen ba tey amut benn yoon bu xam te si soppi ngeen seen doxin. Xanaa da ngeen koy gën di gën a baral rek saa bu ne. Waaw, muy ab soññe nag ci ñun ñii nga xamante ne si tey ñoo waroon féetewoo sax xëy na ñu ci bëri bëri, waaye yéen ngeen di ci doxe Pastef, xaar leen kenn ci lenn te waxtu bu mën a doon ngeen di ci nekk waxtu bu mën a doon rek, ndax xëy na ci yendu ci guddi gi nga fas yéene caa nekk, loola xol bu nangu la ak Pastef la ak yéene la. Yéene ji nag moo rëy, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waa Mafatihul Bichri ñu leen sant bu baax a baax a baax ci turu jëwriñ Youssou Ndiaye moom nga wax noonu, moom itam mu amul cant goo xam tam war sa ko jëmale ci moom, moom itam laata may dem ci keneen sax, ndax it njiit moom la mbir di nuru. Xëy na sax liggéey Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Tuubaa dañuy sagal ba saa buñ ci nekkee ndam di ci feeñ, waaye moom ndam lépp, ndax bu kenn néew woon itam mu tee ko boppam. Te mbir mi surtout daayira boobu sax nag da ca doy ay misaal ci ay yoon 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 yoon, ndax yow umpale woo, ñu bari umpale wul ni jotaayu daayira bi ñu daan amal muy ci kër sëñ wala muy feneen, bu doon ci ay mbooloo yu takku rek da nga naan ñii moom daanaka xam naa ni seen mbir dana yéeme. Waaye nag bis bu ñu toll ci ziyaara itam xëy na sax suñu yéene dana rëy rëy bu tolloog ni du yegg fan bëgg dëgg dëgg dëgg, waaye nag sëñ bi dina ci dugal loxoom daal ma sëkk daal. Kon loolu itam ba léegi ak tawfeex la, waaye itam muy cant gu ñuy sant ci njiit yi comme sëñ Youssou Ndiaye mi nga xam ne si mooy jëwriñ ji, sëñ Xaadim Thiam di vice président bi, soxna Oumy Dieng, Oumy Guèye di présidente bu jigéen ñi. Waaye ñu ñëpp itam ñu bokk di roy taalibe bi jiitu rek muy soxna Maa Ami Mbàkke, ndax itam royukaay la bi sëñ bi baaxee ak mbaaxam ba yeggal, moom itam muy royukaay gu mat sëkk goo xam te ne si foo ko gisee rek da nga gën a ñaaxaat sa bopp. Waaye kon li may wax rek mooy waa daayira bi itam ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal itam kenn ku ne lii sa yéene nag yéene ji rëy, kenn ku ne lii sa yéene rek suñu borom yombal ko.
Mel ne bis bi moom na ko sëñ bi bëggee woon rek daa mel noonu lañ ko amale, muy yaatal bernde yi lool, yóbbu ko ci daara yi nga xam ne ñoom lañ jàng alxuraan, loolu tamit noonu la demee.
Waaw, dëgg la, sëñ bi moom mbiram noonu la bindoo, ndax sëñ bi ku ko miin xam ni laata sax lii di xew ay mbiram yëpp noonu la daan tëddee, ndax ku ko xam itam yitte ak aajo ak lépp loo xam te ne si dal na ci ku mën doon, da nga gis ab teewaayam, waaye teewaayam daanaka tout le temps nekkul lu kenn ràññee, ngir mbir mi dëggu rek da koo lal ak lal ko ci ni ko diine diglee. Kon mosul def lenn yoo xam te ne si puukare la wala leneen ak leneen. Kon bi lii ñëwee itam daanaka da ngay wax ne da ko caa fekk. Kon tam mu yar taalibe itam ci noonu, ñoom it kon mbirum day daal di gën a yombati lool, ndax yow umpale woon ni gàmmu daanaka danañ yendu ba ngoon jot ñu fanaan ba bët set, te daanaka li fi sëñ bi digle ak li Yàlla digle ci la ñëpp nekk. Te kon mu doon te day doon gàmmu gu rëy rëy rëy, daray mbawoor du ci ànd, daray kuréel, daray àdduna du ci ànd. Kon ndigal rek lañ koy wooyee. Mu yeneen bis itam màggal sëñ Sohaybu bi ak yeneen, Kon bu ñëwee tey ndigal lu mel ni dab nu, du doon luy metti ci kenn, ndax dañ koo tàmm ba pare doxin sëñ bi loolu ak taalibe yeeg ñëpp. Wax dëgg Yàlla ñu sant yéen itam ci dégg ndigal googu, ndax dégg ndigal gi itam ñu bàyyi xel ni am na lool, am na ci yéen itam leen ci sant bu baax ak bépp taalibe.
Di leen jaajëfal, di jaajëfal gone yi, yéen ñi jiitu ak ñi ci topp ñëpp, maa ngi leen di jaajëfal. Di leen ñaanal coono yi ngeen sonn yëpp, Yàlla nañ ko sëñ Abdou Lahad Mbacke fay. Di ñaanal sëñ Abo Mbacke mi nga xam ne mooy borom màggal ak soxnaam su baax see, Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, ñun nu yàgg a topp ci ñoom, Yàlla kàttanal ñu ba seen xol sedd ci ñun, Yàlla may nu kàttan buñ leen mën a liggéeyale ak xel ak wërsëg buñ mën a joxe addiya ba ñu kontaan.
Liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy amal muy café gi nga xam ne yaa ngi ko tàngal ci ndaje yu jot yu mel nii, di ko jox mbokki taalibe yi, ànd ko sa doom ji nga xam ne fekk si na ci liggéey bu yàggut.
Waaw, ci kanam. Waaw.
Lu ko sabab ak kañ la tam?
Ah, kafe gi de wax dëgg Yàlla moom man kontaan rek laa ci def. Waaw, di ñaan Yàlla nag at mu jot rek mu gën a am cawarte, gën a am wér, gën koo man, ndax at maa fi dikkee nag ka màggal gaa fa jëkk jëkk a fekk laa di ko xale yu góor ka ñu naa ma kafe gi, soxna si ne leen kafe gi kafe yaa xëri, ma ne ah loolu de moom lu ma kontaan la. Ba tey fi nga léeg-léeg sax marché bi danaa ci dox daje xale mu naa ma meer kafe, ma geesu xam ne loolee baatu soxna si la, ndax moom ñaanu wàll yi moom day barkeel, moo tax ku ne war a sàkku ñaanam. Wax dëgg Xaadim Sall miit maa ngi koy sant, ndax sama doom la, ma bokk ko moom mu sawar ci lool. Wax dëgg Yàlla yàgg naa koo tàngal nag te ñëwut, waaye diggante daaw ak ren bi nga xamee ne bokk nañ ko, wax dëgg sawar rek laa gis ci moom ak bu baax. Yéen ñi itam ma di leen ñaanal Yàlla yàggal leen, ndax gone yu yaru ngeen, gone yu baax ngeen. Di ñaanal sëñ Abo Yàlla yàggal ko fi, di ñaanal soxna maa ami Yàlla yàggal ko fi. Wax waaw, yokkute la ci am kay wax dëgg Yàlla, ndax sa waay yi ma dikkee ci kër gi du ma yëg dara lu may metti, wax dëgg Yàlla.
Kon nag liggéey bi ak yokkute mu ci am bu baax.
Xam naa ñi may yërëm naa dangaa sonn ak dangaa lii, waaye moom du ma yëg benn coono daal. Kon naa bi ne mën na maa continuer ba minuit te du ma sonn. Loolu noonu rek ma xam ne ñaan la rek nag, di leen ñaanal rek nag Yàlla defal na sutura.
Di ñaanal suñu jëwriñ ju baax ji Cheikh Abou Madiyana, suñu borom guddalu fanam, wéral ay cëram ak mboolem taalibe yëpp. Di ñaan ni mu koy waxee rek mooy ndigal li moom jëfe nañ ko ci ni ko sëñ bi bëggee woon, ndax dana woon nañ ko wéetal mbooloo mi bañ a bari, bu ko defee ñu mën a wàcc ay kaamil, togg ay añ, yóbbu ko ci daara yi, te noonu lañ ko defee, sàmmante na ndigal yi, te loolu mooy taxawaayu murit. Murit amul lu dul ndigal. Ndigal nag buñ ko waxee mooy ki nga xam ne buñ la digalee doo ca commentaire, mooy nga defee ko na ko sëriñ bi bëggee, ndax noonu nii ñu ko defee rek noonu la ko sëriñ bi bëggee. Yàlla nañ ci taxee ndimbalu sëñ bi nag ba lépp loo xam ne si ni mëbët nañ ko ci rek suñu borom defal ñu lu kawe suñu jort loola. Wax dëgg Yàlla taxawaay bi ñëpp ko rafetlu, ndax kenn ku ci ne am na taxawaay boo ci daa taxaw, waaye bi ndigal li jógee da ngaa bàyyi loola ñëw taxawee ca taxawaay ba nga xam ne si ni ku ñëw dana xam ne si ni ndigal li jëfe nañ ko, te loolu rek lañ ci doon sàkk. Kon ñu ngi ñaan daje jëm ndimbalu sëriñ bi ci barke Cheikh na Cheikh Ahmadou Lahad mi tax ñuy woote bis bi.
Mel ne Alxuraan ji yaatu na, bernde yi itam gis nañ bi mu noppee ni ko bàjjan defee, jëfe ndigal sëriñ bi, yaatal ko ci daara yi. Loolu muy liggéey bu am solo ak taxawaayu ma daara bi nga xamante ni ñoo nekk ci kër gi, taalibe yëpp rek.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla kenn ku ci ne man di ngeen maa wàcce, ndax jëwriñ laa woon ci kër gi, waaye taxawaay bi ngeen ciy taxaw moo tax ma mën a xëy di wàcc, ndax xam ne yéen gone yi ne ci ginnaaw taxawaay bi ci waa daayira bi taxaw dafa rafet lool, moo tax fu mën na sama xel day dal. Wax dëgg Yàlla loolu it rafetlu nañ ko, ndax berne yi bi mu pareet ni ko sëñ bi bëggee woon noonu lañ ko defee. Wax dëgg Yàlla xol yëpp set na daal, Yàlla Yàlla dolli jàmm ak xéew rek bak Cheikh na Abdou Lahad.
Mooy niñ ko diglee ñu màggale ko rek, taasimuhu bi sunnati. Ku nekk ci ñun gis na ni xew-xew jamono ak gàllankoor yi nga xam ne gàllankoor na jamono ji ba tax na nit ñi daa wootee ak ni nit ñi daan dajaloo, wax dëgg Yàlla léegi mënatul nekk ndax yu baree baree bari. Di ñaan suñ boroom ci barke bis bu tedd bi mu jaar fi dàqaale mbas mi ak lépp loo xam ne luy gàllankoor la jëm ci bis booba rek. Mel na it ni nga ko waxee muy Alxuraan ñi nga xam ne dénkoon nañ ko Sëriñ Bachir ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko moom la ak ñi nga xam ne moom ñoom la ko àndaloon. Bi ñu xëyee def nañ neen ko sëñ bi digale woon, muy wàcce nañ ay kaamil, jàng nañ ay xasaayid ci lim bu takku ngir jagleel ko bis bi. Ci kaw loolu it ànd nañu ak bokk yépp, muy bokki dongo yi di bokki taalibe yi, ñëpp bokk ñaan ci bis bi suñ borom wàcc fi xéewal te defal ñu jàmm ak salaam ba dàqal ñu mépp ràgg boo xam ne am na, te it dàqal ñu bépp mbas moo xam ne it mu ñu gane si la, te ñëpp ñun ñëpp xamandoo ko, muy mbas mi ñuy wax coronavirus.
Yàlla na suñu borom jaare dàqaale ko ci bis bi ni ñu ko waxee léegi. Mu mel ne it li gën a am solo ci bis bi mooy fàttaliku jëmm ju tedd jooju mooy Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad nag buñ ko waxee xel yépp dafa war a am ci lu mu dellu, mooy nit la koo xam ne dañoo war a jàng ci moom ci ni mu jikkoo woon ci jamono. Ndax ku nekk ci ñun dañu dégg ay waxtaanam, ñun ñi mujjee judd nga xam ne daanaka fekkewun jëmmi Cheikh Abdou Lahad, waaye ay nataalam mi ngi fi, ak njabootam mi ngi fi, ñu dund ak moom it ñu ngi fi, lu ñu nettali ci moom loo xam ne luñ mën a teg loxo la ci ay jikko yoo xam ne yu war a mën a jikko wala ci jamono ji. Ndax nit koo xam ne boo ko masaan a fekk waxi démbam ak waxi teyam doo ci fekk benn woroo, jëfi démbam ak jëfi teyam doo ci fekk benn woroo. Kon kooku mooy nit koo xam ne nit ko mat a roy. Cheikh Abdou Lahad matale woon na loolu lépp. Kon daal li nekkoon solos bis bi mooy wàcce kaamil, jàng xasaayit, ñaan delluwaat ci suñu borom, ñaanal jëmm jooju Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Yàlla suñu borom gën a yokk ay leer ci moom te taas ñu ci barkeem. Def nañ ko di ñaan lépp luñ fi jàng muy alxuraan ak xasaayit, suñu borom def ko aw yiw te ful ko ci mbooloo mi, te ful ko ful yu bari te wàcce ko ci mbooloo mi muy aw yiw. Te it rawatina si jëmm ji nga xam ne moom lañ nekk ci ab ëttam muy Sëñ Abo Mbàkke mu Sëñ Abdou Lahad, moom it Yàlla yàggal ko lool te wéral ko, ndax ku taxawaayam rafet la ci diine ji, ku taxawaayam rafet la it ci njaboot gi, ku taxawaayam rafet la it ci kër Sëñ Tuubaa. Ñi ko xam ñëpp xam nañ ni ku sàmm la, ku aaru la, te it ku nawloo boppam la, te it ku nawloo mbindeef yi la, ku neex a jëflanteel la ci biir ak ci biti. Ndax ñun li ñuy tuut tuut nekk ndaw xam nañ ci lu bare bare bari. Nit la koo xam ne ku ubbeeku la ci lépp, ku ñëw ba lay ubbil boppam, waxtaan ak moom bu toogee sax da ngay jàpp ne kii ci nañ ko mën a waxee moroomam la toogal. Loolu lépp ak ubbeeku ak oyof moo ko may tey moo ko waral. Ay ndaw yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu am ak bëgg leen ci mbir mi, nekk ay soppe ci biir ko sëñ boobu Cheikh Abdou Lahad. Ndax xëy na ni mu demee la, waaye màggal gi buñ masaan di ko waaj 3 fan lu ko jiitu wala lu ko gën a sori sax weer, dañuy bàyyi suñu yitte yëpp jëm ci màggal gi. Kon tey ni mu demee la, waaye bi mu ko demee it sëriñ bi woon na leen waxtaan ak ñoom, delloowaat leen la mu leen joxoon, mooy defee ko na mu ko daa defee. Moo tax tey ñu teew ñu màggal ko ci ni nga xam ne noonu lañ ko diglee. Kon Mawahibou TV ñoo ngi sant sëriñ Abo Cheikh Abdou Lahad. Tey ci biir cant googu ñu ngi koy jaarale di teg seenu cant ci loxol soxna maa Ami Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne mooy moo xam ne moom mooy suñu wayjur di suñu bàjjen ci kër gi. Moom it dañuy ba noppi di suñu jëwriñ ci liggéey bi, ndax bu ñuy wax Mawahibou rek moom moo nekk ca bopp ba, waaw moom moo nekk ca bopp ba. Kon dañuy jël cant googu di ko teg ci loxol soxna si, mu yegg nañ ñu ko ci sëñ bi. Ñu lay wax ne ñun lépp loo xam ne def nañ ko ci bis bi bëgguñ ci lu dul maanaam ngërëmul Sëriñ Tuubaa, ndax sëriñ bi dafa waxoon ne laa tafaalu shay'a bi xayri isni fal isnu shartun fi qabuli sha'ni. Bu leen jëf dara ci lu dul ndigal, ndax ndigal kat sart la ci ab jëf. Kon buñ ñu woowee jox ñu ndigal jëfloo ñu, kon nañ am xel mu dal ne lañ ñu jëfloo sëriñ bi nangu na ko. Yàlla na sëriñ bi nangu suñuy jëf, làqal ñu ko fi yàq yëgut ci darajay Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.